Mal à l'aise. Loolu tamit expliqué naa ko. Expliqué naa ko tamit bi nga xamante ni quand j'ai eu 15 ans et tout ça, j'avais quelqu'un koo xamante ni benn góor plus âgé que moi, il avait 7 ans de plus que moi, je pense. Man maa ko nëbboon, mais moom musuma woon nopp. Léegi man, il me manipulait. Mu ne bi ma ko expliqué, mu ne ma non, non, manipulé wu la, c'est juste que ne da nga kaa nëbboon, da ngaa yaakaaroon ne da nga doon fen sa bopp quoi. Le fait que ne man xam kooku wax na ma ne carrément nëbbuma, mais mun na ma def lii ak lii, tout ça. Ça a duré de mes 15 ans à mes 18 ans. Il m'a rien, musuma laal bi ma nekkee mineur. Dane ma woon parce que man dama am ñoo xamante ni dama ne ko sama marraine bi nee na su ma nekkee góor bu ma mag bu am 18 ans te man ma mineur la, su ma defee dara boobu da koy porter plainte. Comme que dama kaa nëbboon ba bëgg a dee, ma bañoon mu dem prison, bëgguma woon ñu def dara. Et même j'étais même pas prête parce que xale laa woon, j'étais en pleine croissance, mooy loolu. Donc bi ma amee 18 ans bay waaj dem samay 19 ans, le gars, il a forcé et tout, parce que dafa sonnoon ci li ma doon def, c'est-à-dire il me caressait, il mettait des doigts et tout. Après mu ne ma non, léegi mag nga et tout, dara duma jot, damaa sonn si loolu noonu, damaa sonn si ay raay et tout, donc soit ñu def ko, soit nga ñu bañ koo def. Ma ne ko non, man bëgguma et tout, man encore damaa bëgg xaar, su dee dag ma bëgg a tag xala laa rek de d'habitude. Il m'a menacé, mu ne ma non, mu mer. Léegi ba mu meree, ma ne ko waa, mais après mën nañ essayer une prochaine fois. Mu barati ne ma ba ma ne ko bëgguma. Léegi un jour, j'ai même pas envie d'en parler, ça c'est un jour ñu nekk ma nekk moom ak ay xaritam et tout, je ma dem këram et tout, ñu dem, moom il habitait tout en haut de chez lui ak papam. Xaritam yi nekk si néeg, mu ne ma kaay ñu toog si néeg ñun ñëpp, ñoom ñuy jouer ay cartes, di tux yamba, affaire yooyu noonu. Ñu génn dem si ginnaaw kii bi, néeg bi, c'était sur la terrasse. Léegi si la ma tourné et tout, mu wàcce sama tubéy et il m'a sodomisé. Loolu laa ko wax. Et quand je lui ai dit ça, ça m'a fait mal parce que ça fait que dama xalaat, je me suis rappelé de tout ce qui s'est passé et tout, ma commencé di jooy et tout, parce que à chaque fois ça me fait mal parce que je l'ai pas voulu. Léegi kooku ne ma non, mais non, mais yow yaa ko bëggoon et tout. Ma ne ko ok, ma ñibbi, ma.
Courage.
Bi ma ñibbee, ma daal di koy ma éviter ko et tout, mais comme que dama kaa bëggoon et je voulais vraiment être avec lui, ma nekkaat ak moom et tout. À chaque fois qu'il voulait di me forcer, mais moi je voulais pas. Enfin bref, loolu laa ko expliqué en gros. Mu daan ne ma oui, mu ne ma noonu grawul, yow da ngaa gore et tout, parce que da nga kaa bëggoon, sa mbëggeel moo la tooñ nga def loolu noonu, mais bon, du ma la juger et tout. Mu ne ma lan ngay def? Ma ne ko instant bi bàyyi naa jàng et tout. Mu ne ma léegi amoo liggéey? Ma ne ko non, man du ma liggéey, mais bon. Mu ne ma amoo projet? Ma ne ko si, damaa bëggoon créer sama marque de vêtements et tout. Mu ne ma d'accord, y a pas de problème, ñaata boo waroon commencer ski bi, ñaata ngay soxla? Ma ne ko pour commencer moom, j'aurais besoin d'à peu près 5 millions. Mu ne ma d'accord, léegi coupeel ma am lu ma def. Si la woowee ñi ma la wax noonu ñëpp, ñoom Pape Diouf, Subatel, ñun ñëpp, ku ne mën na la waaw, lii laa bëggoon, 1 million laa bëgg nga may ma pour xale bu jigéen bi, expliquer, expliquer. Léegi si lañ ko
Si lañ ko jox.
Ñi mu woo ñëpp, ñi mu jot, mu daan ne waa d'accord. Aziz Ndiaye sax bokkutoon, mais moom je pense que daf ko message, mu ne ko man may naa ko 1 million.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg?
Après man tamit ma remercier ko, ma ne ko merci, ma message ko, ma ne ko merci beaucoup et tout.
Allo? Allo, allo?
Ñu passé et tout.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, man lay dégg.
Est-ce que ñi nga xam ne woowoon nañ leen pour ñu dimbali la, ñooñu woote woon nañu si live bi confirmer ne que dinañ la dimbali, waaw wala déet?
Oui, dafa woote, ku ne dafa woo Pape Diouf la njëkk a woo. Pape Diouf ne ko dama laa sa 100 000, 500 000.
Dafa def haut-parleur ni Sénégalais di dégg.
Kooku ne ko waa, may naa la 500 000. Matar xaw Matar.
Matar Subatel.
Suba teel, kooku mu ne ko tamit 500 000, mu ne ko waaw. Ñoom ñëpp ngi dégg. En fait am na ay page yuy capture live yi, lépp mu ngi ci internet. Mais man en fait dem jël ay vidéo di way naan léegi ñi fa nekkoon, y avait plus de 3000 personnes ce jour-là, donc ñëpp gis, dégg nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Xaw ma lan moo tax may ñëw di fen wala may inventer histoire yoo xamante ne nii sur une personnage publique, sur un personnage public, amul benn sens. Fen fen jaraluma ko, te man bëgguma sax nit ñi xam man may kan. Donc awma benn intérêt ñëw di ko fenal wala ma naan moom moo digoon lii te joxuma ko. Te même sax bëgguma woon sax ñëw di ko wax sur la toile, ñëpp di yëg, di yëg si ay live di wax, parce que damay bañ li nga xamante ni moom lay bañ a expliquer suñu waa kër, ñëpp di ko xam. Loolu moo tax. Mais je sais que ne loolu moom c'est fini, ñëpp dinañ ko xam léegi. Donc je vais devoir dire ce qui s'est passé quand j'étais petite ba di ma nekkee adolescente ba ni ma nekkee une jeune femme. Donc mooy loolu.
Ok, léegi Ahmed Cissé, kañ nga ko jot laaj ko sa xaalis, mu ne la xaalis bi dajeegul wala tontootu la wala lan?
Non, moom dama bi ma ko woowee, bi ma ko messager bi live bi jeexee, live bi c'était le 9 mai, c'était un jeudi 9 mai. Ñu wax bi ma njëkkee woo, ça a duré 21 minutes. Deuxième fois bi, si même live bi, 27 minutes la duré. Après ma ne ko ci laa ko waxee merci et tout, instant bi li ma métti woon yëpp neex na ma, affaire yooyu noonu. C'était le 9. Le 13 ma message ko ne ko salaam sëriñ bi, faale wuyuwuma. Ma message at ko le 27 ne ko hello sëriñ bi, mu daal di may nuyu ba mu ngi woon live. Après ci laa ne ko déggaatuma la, mu ne ma di nga ma dégg. Loolu c'était le 27, c'était le 27, waaw, 27 mai. Mu ne ma di nga ma dégg, du ma yàkkamti sama dara, loo mënul loo mënul mënoo ko. Te rek ba mu sotti laa si xam la Yàlla mottali yéene yëpp. Ma ne ko dëgg la, incha Allah. Après ci laa ko ne amiin, ma ne ko am naa confiance yow ba pare, yaakaaruma ko woon, donc duma la si pressé, jërëjëf. Ça c'était le 27 mai. Après le 23 juin ma message aat ko, dama kaa vocal, mais bon liiru ko. Ak mercredi bi passé tamit la ma message aat ko, mais wuyuwuma.
Ok, léegi yow Léegi envoie-moi les captures yi nga ma envoyé woon si WhatsApp, numéro beneen bi, bu pas bu France bi, bu Sénégal bi.
Loolu kese lañ wax.
Mooy fi nga ma ko envoyé woon tey suba. Envoyé les captures, comme ça je vais montrer les yi nga capturé woon tey suba, yi nga ma envoyé woon, envoyé ma ko.
Mooy message yi ma la
Comme ça après yow nga toog di déglu, dinañu jël ñi nga xam ne ñooy seetaan, ñu wax ci seen xalaat. Yow it bu la neexee nga def sax demande fii, nga dindi sa photo profil ba fële, ah, nga def sa privé, nga dugg fii sax nga gën a exprimer wu quoi. Sénégalais yi dégg waxtaan la, wax la ci sa xalaat. Comme ça ñun moom lu ñu xam dinañ ko si wax. Léegi envoyé ma message yooyu le temps ngay ñëw TikTok, bu la neexee après nga def fa demande, comme ça ñu jël sénégalais yi. Donc ok, merci.
Dégguma li nga.
Ma ne waa coupé après nga déglu si live bi, coupé nga déglu si live.
D'accord.
Ok. Donc gars yi, pour ñiy doog a ñëw, maa ngi gis am ne ñuy commentaire naan dala doon dimbali rek. Wax ci du foofu de. Xale bu jigéen bi, dégg ngeen ko lu mu wax, dafa nekkoon dans des difficultés. Mooy à l'âge ba muy am ay 6 ans di def CICP la am benn si ay mbokkam, tonton wala leneen, doon ko def jëf yu ñaaw yooyu nijaay di def souvent xale yi. Mu dem ba màggaat di amay 15 ans, mu dundaat la même chose. Àddunaam daal maanaam yàq nañ ko si yooyu. Ba mu toogee ba benn jour, mu ne dafa bëgg expliquer lan la dund, parce que boobu Ahmed Cissé mu ngi doon def live di wax violence faite aux femmes, coono yu góor ñi di teg jigéen ñi. Xale bu jigéen bi ne tey occasion la mu ñëw mu wax sénégalais yi li mu jot a jaar, parce que musu ko wax kenn. Bu ko defee xolam bi féex. Xale bu jigéen bi woote ci live bi, sénégalais yëpp di ko déglu. Y avait 3000 personnes si lu mu jot a wax, man j'ai pas suivi. Mu ne ba mu defee live bi, ñi ko déglu ñu bari sa ngému ngeen, parce que jigéen bu ñu ne à l'âge de 6 ans ñu lay def naka sudul noonu, l'âge de 10, 15 ans ñu lay defaat naka sudul noonu. Jigéen ñi dañuy yërëm jigéen, góor ñi tamit dañuy yërëm jigéen. Si noonu bañ ko dégloo mu témoigner ba pare, Ahmed Cissé ne jamono ji looy def? Moom nee na jàng na ba pare, mais instant bi liggéeyul, bu amoon as tuut day commencer def business am. Ahmed Cissé ne ko ñaata nga yaakaar ni boo ko amee sa business? Xale bu jigéen bi ne bu ma amee presque 5 millions dinaa départ sama business. Loolu yëpp si réseaux sociaux la, ci kaw ñëpp a ngi doon déglu, c'est du waxtaanu WhatsApp si suuf. Ahmed Cissé ne xaaral ma woo des bonnes volontés yu nekk Sénégal yoo xam ne bu ñu yëgee cas bi dinañu def te Yàlla tax. Seetaanuma live bi, mais fii la ko waxee ak yéen it, yéen ne seetaan ngeen live bi. Mu woo Pape Diouf woykat, ne Pape Diouf dafa am benn jigéen bu nekk tolof tolof, est-ce que mën nga ma may temps? Pape Diouf ne pare na pour may 500 000, je pense noonu la demee bu ma juumut. Mu woowaat Elimane Lam, Elimane Lam foog naa may 1 million. Mu woo Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye ne day may 1 million. Lat Diop ne day may 1 million. Mu woo ki nga xam te mooy Matar Diop Subatel, kooku ne it 1 million. Mu ne woon it day woo Doro Gueye, xëy na Doro Gueye la jotagul woon, je sais pas quoi quoi. Léegi ba mu paree live bi, xale bu jigéen bi woo na ko, moom mu confirmer xale bu jigéen bi ñii ne woon dinañ ma jox, jox nañ ma li ma jotagum tee 3 millions la.
Li ñu calculé yëpp 5 millions la nar a doon, sa xaalis la. Xale bu jigéen bi, live bi bu ngeen di suivre boobu ba léegi def na des weer, parce que c'était en mois de mai, ñu ngi si juillet, mai, juin ba juillet, bientôt 3 mois. Xale bu jigéen bi jotul 100 francs, waxuma la sax 200 000 wala 500 000 wala ki joxu ko dërëm. Xale bu jigéen bee doon témoigner seen kanam yéen ñëpp. Loolu nag bëgg nañu Sénégalais yi na Ahmed Cissé ne xaalis boobu fan la ko dugal, wala bu dee ñoom Pape Diouf dañ ko koo jox ba pare récupéré waat ko, bëgg nañu xam. Bu dee ñoom Elimane Lam dañ ko yónnee ba pare récupéré waat xaalis bi it, bëgg nañu xam. Mais xam naa bu déggee lii it dina jékki-jékki ñëw naan xale bu jigéen bi da ngaa yàqamti, suba laa la ko bëggoon jox, gannaaw suba laa la ko bëggoon jox, dafa motul woon, joxatuma la. Déedéet, koo bëgg a jox xaalis cagnotte du def 3 mois. Koo bëgg jox xaalis cagnotte du def 3 mois. Fayal xaalisu jàmbur bi moo gën nga toog fan yii di sañse. Bu doon Kaliphone moo ñëwoon fi commencé ko wax, ngeen ne Kaliphone patati li nga am ak kii problème la. Mais xale bu jigéen bi doon témoin, bu ngeen déggee baatam, mooy ki doon wax problème am il y a 3 mois si ginnaaw. Elle devait être patiente. Tu dois rester patiente pendant 3 mois. Tu dois rester patiente pendant 3 mois. Te bonne volonté yi nga woo, ñoom newuñu la xaaral ba 3 mois. Sur le coup, ils ont réagi. Bu ñu réagirul sur le jour J, réagir nañu après demain bi. Pour lan xaar 3 mois? Tu dis que il faut être patiente. Patiente de quoi? Ñu jël yéen ñi nekk ci ligne bi, ngeen nekk di wax le temps xale bu jigéen bi di yónnee li nga xamante ni mooy kii bi. Seen xalaat soxla nañ ko si. Xale bu jigéen dina la fi demande ngeen may lan la bindante. Bu dee yaa ngi may dégg, ah, sama WhatsApp Sénégal bi nga may yónnee kii, comment dirais-je, capture yi mooy yi may noonu tey suba yi, yónnee waat ma ko sama WhatsApp Sénégal bi, ah waaw. C'est une fille. Ok, non, non, du fii. Non, bi WhatsApp France bi la. Yónnee ko ci 121 bi, 77 121 bi, foofu nga koy yónnee. Mooy fi nga ma ko yónnee woon tey suba. Boo xoolee suñu conversation tey suba, yónnee ma ko foofu, pas numéro bii quoi. Xoolal foofu 121 bi. Ok, donc gars yi, le temps ñuy jël ñii bëgg nañ ci wax, ñu déglu leen. En attendant may jël document yi mu bindoon kii, ngeen tapoter rek, après ngeen wax ci seen xalaat. Waaw, allo. Allo.
Bonsoir Kenny.
Oui, bonsoir. Yaa ngi def biir bi nag, xaw ma écouteur la, xaw ma lan. Dindal écouteur yi, s'il te plaît.
C'est attends, C'est bon.
Allô. Waaw, ñu ngi lay déglu, bismillah. Fekkee woon nga live bi?
Yaa may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw. Fekkee woon nga live bi?
Waa, j'étais là-bas.
Tu étais là-bas, yàgg na.
Moi boobu la. Mais man moom comme lii mu expliqué wax dañ ko violé et tout. Mais jour boobu ñun seex bi bi muy woo Pape Diouf, ñu ngi fa woon. Bi mu ne Aziz Ndiaye, Dora Gueye aussi, ñun ñu ngi fa woon, mais jotul woon Dora.
Mais am na ñu mu jotoon.
woon na Pape Diouf aussi wax 500 000 bi comme nii, mais man
Jotoon na ñoom Pape Diouf. Pape Diouf confirmé woon na.
Non, mais jot bi, c'est ça le problème. Xam nga moom dafa kii téléphone am rek, dafa xool téléphone am rek, mu wax leen ni leen Pape Diouf joxe na 500 000. Xam nga nit mën mën nga am initiative bu baax nga wax nit ñi wax dinañ participer alors que joxuñu la.
Wax na ko seen kanam yéen ñëpp ngeen dégg. Waa xaaral, xaaral. Oumy, doucement.
Ñu dégg.
Oumy, yaa ngi may déglu?
Oui.
Moom Ahmed Cissé, est-ce que toog na si live bi ne Sénégalais yi Pape Diouf may na 500 000, waaw wala déet?
Oui, maa ngi dégg. Waaw, wax na ko, waa, exact.
Waa léegi même bu dul loolu, 500 000 yi Pape Diouf yi mu ngi ko may grâce à xale bu jigéen bi. Lu mu dee dee na ko yónnee 500 000 yi. Depuis mois de mai ba léegi xale bi jotul fukki dërëm. Loo xam ci loolu yow? Tu trouves ça normal? Moom réseau am baaxul, xaaral ñu jël keneen. Jërëjëf Oumy. Ñu jël keneen, ñu jël keneen. Yéen ñi fekke woon débat bi, est-ce que vous trouvez normal jigéen dugg ci live wax lu ko dal, moom mu ne dina wax bonne volonté yi ñu jàppale jigéen bi, Si diggante bi am na bonne volonté yuy réagir sur le coup. Ba benn si Pape Diouf, seetaanuma ko, mais yéen a ko wax ak ñeneen ak ñeneen. Mais depuis mois de mai ba tey jii Ahmed Cissé joxul xale bu jigéen bi ñaari salaamaaleykum. Millions yooyu Ahmed Cissé lekk, fu mu ko teg? Te xale bu jigéen bi, dégg ngeen, nee na bind na ko léegi message, Ahmed Cissé du ko tontu. Mu teg ko fan? Loolu la ñuy tuddee lan? Escroc. Colonel, bismillah.
Jaar naa la Kali, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant sunu borom.
Macha Allah, sañse bi rafet na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man fekkee naa benn live bi Ahmed Cissé di expliquer. Mu taxaw ne di wax turu ñi joxe, ñi nga xamante ni jot nañu joxe seen xaalis. Objectif bi moo nekkoon 5 millions. Mais moom li mu jot mooy 2 millions 500.
La jot.
La jot en liquide, 2 millions 500. Bu Pape Diouf, 1 million Lat Diop. Ak Matar Diop suba teel 500 000. Yaakaar naa ak Elimane Lam la, je pense bien 500 000. Muy 2 millions 500. Man live bi ma seetaan man. Moom moo ko doon wax en personne, toog yor ordinateur am bi di expliquer. Voix femme bi aussi, boo gisee ma am fitu dugg, damaa xàmmee voix bi te xam naa ne même voix moo doon wax jour boobu.
Kii doon wax léegi moom ngeen déggoon mu doon expliquer boobu.
Même voix bi nii moo doon expliquer jour boobu ci live bi. Donc man lii femme bi di wax, damay confirmer que ni am na, existé na, mais 5 millions yu matul woon, mais jot na encaissé 2 millions 500. Moom moo ko
Mais 2 millions 500 yooyu, gisoo ni ko waroon na ko mën a jox femme bi ba fi ak 100 ans it, bu leneen ñëwaatee mu joxaat ko.
Ma ne presque 3 mois. Su fekkoon lu jub la ci dëgg la ci jublu woon. Su fekkoon lu baax la ci jublu woon. Femme bi du ko woo sax, du ko jël, wala mu koy message te du ko jël.
Dégg ngeen, femme bi nee na daf koy message du ko tontu, mu ngi koy audio du ko faale.
Très bien. Léegi nag su fekkee moom lu jub la ci jublu, moom kay warul réeroog femme bi. Le minimum, de toute façon, à tout moment war na di dégganteeg femme bi. Naan ko ay ah, fii la mbir mi toll. Da ngaa bëgg ma jox la sa xaalis wala nangam, parce que moom jour boobu live bi mu ngi expliquer. Mu naan ki ko dugal lay bañ, parce que am na ñu ko promettre dañuy yónnee te yónnee wuñu. Moom da doon leeral loolu. Kon xam nga moom mu ngi wane ni lu jub la ciy jublu, alors que li muy lal ci suuf. Kon
Xaaral tuuti, am na ko commentaire ne joxoon na ko rendez-vous vendredi. Kan moo joxoon rendez-vous vendredi? Ahmed Cissé moo jox femme bi rendez-vous vendredi wala kan? Kan? Explique-toi plus clair.
Waaw, loolu moom bàyyiwuma ci xel exact. Mais man daal li ma jot a seetaan mu bir ma, mu leer ma ni fekkee naa ko, dégg naa ko.
Am na ko commentaire, Prince nee na moom sax lundi la joxe woon rendez-vous pour joxe lépp. Ban lundi? Lundi bi passé na wala lundi bi jotagul?
Non, loolu du yàgg na ak Kali.
Parce que femme bi nee na depuis mois de mai. Mais dama leen bëgg a won ni que bu doon Ahmed Cissé lu jub moo ko taxoon a jóg si xaalisu femme bi, live fan yi yëpp lu mu dee dee dina ne xale bu jigéen bi fi amoon problème, xaalisam bi ba léegi maa ngi ko téye, ñeneen ñi àndeegu leen, ñu ngi xaar. Wala sax femme bi bu ko bindee message mu tontu ko, wala bu ko audio mu tontu ko, mais daf koy vu ignoré ko. Xale bu jigéen bi nee na moom mu ngi gis statut Ahmed Cissé, cela veut dire Ahmed Cissé enregistré na numéro gel bi, parce que koo enregistré wul numéro doo gis statut.
Waaw, enregistré na numéro bi. Te ñoom ñaar ñu ngi déggante, parce que nee na ndimbal la ci jublu moom. Moom en personne moo contacté.
Xale bu jigéen bi sax dugg na, moo nekk noonu ci kaw, dina gën a exprimer wu, mais le temps tëjal sa micro foofu. Colonel Egalil, tapote leen gars yi. Nee leen ko balaa ngay kaa benn nit. Xale bu jigéen bii amoon problème di sunu mbokku sénégalaise, ba nga toogoon devant tous les Sénégalais, nga def live ne da nga koy demander aide, ba bonne volonté yi nga xam ne tëbb nañu seen xol bu rafet, fas yéene wuyu xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nee na ça fait 3 mois jotul 10 dërëm, te mu ngi lay woo doo ko jël, mu ngi lay message doo ko jël, mu ngi lay audio de ko jël, et les preuves sont là, mën naa ko afficher léegi. On continue.
Très bien Kali. Te nag gis nga am na li nga annoncé sànq lu am solo. Attan na taal live am suba naan xale bu jigéen bi dafa yàkkamti.
Exact.
Dama ko naroon jox gannaaw suba. Dama naroon def nii léegi sa xaalis bi dinaa ko delloo ay borom wala nangam sàngam, di jéem a indi excuse, mais lii kenn mënu koo layal.
Déedéet.
Su fekkonte ni mu ngi jot ab mu ngi jël appelu femme bi, wala muy répondre ay message am rek, Su boobaa femme bi du ñëw fii di joytu.
Exact.
Femme bi nag bu ñëwee fii di joytu, c'est parce que dafa topp Ahmed Cissé ba mu xam ni Ahmed Cissé daf ci jublu pour escroquerie ko, daf ci jublu pour nax ko, daf ci jublu pour liggéey ci turam ba pare jël xaalis bi daf ko ci poosam.
Dafa sonn. Naru lu jub.
Loolu nag sàcc la tudd, sàcc. Amul lu ko nit mën a rafetale.
Mu ngi lor jigéen
Lii lay def.
Yàlla du nit. Boo toogee fii naan aada bay trian la, sa trian moo feeñ. Yàlla xaaratul yowmal xiyam, waaw.
Yàlla léegi day atte ci tàng-tàng bi, ci daar daar bi.
Léegi message yi message yi Léegi message yi ñoo nekk nii, liir leen ko.
Te am na ñoo xamante ni kenn du leen macha Allah.
Ah, Ahmed Cissé mooy bind fii ne ding ma dégg, duma yàqamti sama dara, loo moomul moomoo ko. Xale bu jigéen bi tontu ne ko dëgg la, incha Allah. Ahmed Cissé bind na ko teey rek ba mu sotti laa si xam na Yàlla mottali yéene yépp. Xale bu jigéen bi ne ko am naa confiance si yow, yaakaaru moo ko woon doon duma la def pressé, xaw ma la nag lan mu audio ko, mais dig ma dégg amul, dig ma dégg sëñ bi, yaa pas dig ma dégg, parce que du lu jóge sa poos.
Ma ne ko vraiment, vraiment.
Du lu jóge sa poos. Xam nga bu doon xale bu jigéen dafa dugg sa live ñaan la, mën nga ko bind ne di nga jot wala di nga dégg, parce que jotagoo sa salaire wala loo yaakaar jotagoo ko. Waaye loo xam ne da nga toog live, xale bu jigéen bi am problème am ci biir live bi, nga woo ay bonne volonté ne ko xale bu jigéen bi c'est une Sénégalaise, dafa nekk dans des difficultés. Bonne volonté yooyu réagir sur le coup, yónnee la xaalis. Li la war mooy li nga jot as tuut, même bu dee motul 1 million, devant tout le monde jëlal xaalis bi wéef ko xale bu jigéen bi. Mais defoo loolu, ay sañse nga jënd, di jënd ay micro, di ñëw naan sama sañse bi rafet na, fekk xale bu jigéen bee ngi nii, bu toogee bu yeewoo du ndékki. Loolu toroxal jigéen la. Waaw, kii bu naan mais nag doucement, y a pas de doucement fii, amul excuse. Loo xam ne ça fait 3 mois, 3 weer, 3 mois. Est-ce que Pape Diouf dafa xaar 2 mois pour joxe? Est-ce que Elimane Lam dafa xaar un mois pour joxe? Est-ce que Matar Diop Subatel dafa xaar 2 semaines pour joxe? Ils ont réagi sur le coup ou le lendemain, sur le coup wala le lendemain. Donc na jël xaalis bi jox ko xale bu jigéen bi, sinon yéen xale yu jigéen yépp ngeen génn ne Ahmed Cissé fayal nit ki xaalisam, trianga. Bismillah.